Leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Mbas mi yóbbu na ci réew mi 34 bakkan ci 48 heures yi ñu génn. Vox Populi moo joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk, bindal ñu ne ginnaaw record décès bi ñu am keroog samedi di 20 nit yu faatu ci coronavirus bi, démb ci dimanche ji bilan bi ministère de la Santé joxe na 14 décès, joxe 70 malade Covid 19 ak juróom-benn yu nekk Sowétas, 1757 cas corona US. Ci cas yooyee 1563 yëpp ay cas communautaire lañu, maanaam seeni boroom xamuñu fan la leen feebar bi toppe. Source A moom it xëy topp wax ji ba wax ñu ne jaag yi ak cas corona yi ñoo ngi jëlaa ñëwee nu nekk ci réew mi. Keesi néew yi cas corona yi wute wuñu akub taw ndax bari gu ñu bari. La si ne kay dolli ñu ci ne ci diggante àjjuma ak samedi 34 nit ñàkk nañu seen bakkan ci Covid bi. Le Mandat bind ci xëtam mu njëkk ne Covid 19 bi ak variant delta bi ñu ciy dund mi ngi def lu dara jarul ci jeunes yi. Delta bi yóbbu na ci week-end bi juróom-ñaari jeunes ci réew mi. Réew mi quotidien dëggal xibaar bi ba dolli ñu ci ne juróom-ñaari ndaw yi faatu ci réew mi ci coronavirus bi, seeni at ñi ngi toll ci 32 at jàpp 42 at. Enquête dina kay moom xëy di enquête ci prise en charge Covid 19 bi ci dëkk yi ci biir réew mi ba ñuy nañoo fees donte jooy ñu oxygène, waaye li ciy ñuul moo di am na fa structure de santé yoo xam ne équipement yu baax na leen rey. Moo taxit yéenekaay bi nee nañu askan wa ak fajkat yeeg
yëf yi ndax ba léegi kenn fayu leen seeni prime.
Ca kees kaayaa ngay yokk heure bu ñu xëyee, fajkat ya fa nekk dëkk ci defante ak i ñaxtu. Nga jóge kees taañaañal ba njaarim wopp jeet ma nga fay def lu dara jar, waaye li ciy ñuul moo di am na fa structure de santé yoo xam ne équipement yu baax na leen rey. Moo taxit yéenekaay bi nee nañu askan wa ak fajkat yeeg kenn muccul ci troisième vague bi. Le Quotidien nañu am na beneen vague bu am ci feebar bi bu ñu waxul. Bil yéenekaay bi, docteur Babacar Niang, njiital suma assistance, journal bi ne nañu moo wax démb ci émission Jury du dimanche ne ak njublan ak business gu garaaw moo am ci corona bi, ndax matériel yi ñuy jënd ngir hôpital public yi ñoo ngi leen di jël di leen jaayaat clinique privée yi. Journal Le Quotidien nañu la ñu fi waxoon ba waa ministère de la Santé doon tëbaka dal, docteur Babacar Niang dëggal na ko. Nee na am na ci réew mi ay revendeur yoo xam ne loo soxla ci matériel ñu génneel la ko. Njiital mouvement Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany, La Tribune nee nañu samp na 16 laaj, maanaam 16 questions yu mu jagleel président Macky Sall, jaaree ko ci lettre ouverte jëmale ko ci mbas mi. Bougane Gueye Dany nee na Macky Sall: monsieur le président, ndax am nga tàkk bu wér ci ñaata sénégalais ñoo ñàkk bu nuppi te terewul ñu corona? Monsieur le président, ndax xam nga ne personnel de santé bu jàmbaare bi ci réew mi jotaguñu ba léegi seeni prime ginnaaw vaccination yi ñu doon defalaate ci centre de traitement yi daaw? Monsieur le président, ndax yëg nga ne ci jamono ji nit ñi di faatoo ci l'hôpital yi ndax ñàkki moyen ki ñàkki jumtuwaay, am na ay privé sénégalais yuy loué ay matériel respiratoire ci kër yi? Monsieur le président, ndax yëg nga ne suñu réew di Sénégal mi ngi dund beneen pandémie bu gën a tar Covid 19 bi? Bougane Gueye Dany tëje ay waxam ci le kàddu mu de: monsieur le président, corona business bi am ci réew mi dakkal ko, ndax business bi am ci corona bi wute wut ak garab gu daanu ci pénc ba lawbe yi wër ko. Lobe Njaay jàpp nañu ki ñu jàpp ne moo ko fat. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi nee nañu benn bu xaabala bu ñu naan Amadou Sidibé moom la ñu ne moo rey kii di Lobe Njaay. Sandarma yi ñoo ko teg loxo ba tegaale loxo ñu ñu jàpp ne seen loxo génnu ci. Journal L'Observateur xëy dellusiwaat ak ñun ci mbir yi ak ni ñu demee. Lise ko nañu Lobe Njaay la ko yóbbu woon Caaroy Azur ca kër bu xaaba bii di Amadou Sidibé moo di ay ñaan la fuuti woon ngir ab magasin bu mu waroon a tijji ca jam ñaajo.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.